Waaw diite lay detteel waaye.
Allo, allo, dañu bëgg ngeen déglu, déglu leen, déglu leen, gars yi, déglu leen, oh, déglu leen.
Fii ci Ndiayène Gouye dañoo liggéey bi ñu jël di teeru suñu responsable, suñu maire Mamadou Lamine Gueye. Liggéey bi nag dañ ko àndal, bu sottee rek day am borom, waaye dafa am ñun ko àndaloon, ñi nga àndaloon liggéey bi. Ah, Talla Wade mu ne dafa àndaloon sunu ku ñuy wax Jibi Sarr, ñu àndaloon ci liggéey bi. Ñu àndaloon sunu secrétaire général Amadou Sarr Ñing, ñu àndal sunu représentant des jeunes Djili Diagne, ñu àndal sunu représentant des femmes Fatou Mbacké Mbow, ñu àndal sunu représentant des femmes élues Ndeye Awa Gueye, ñu àndal sunu représentant des femmes Aïssa Thiaw, ah, ñu war àndal sunu représentant Mbaye Ngom, ñu àndal ci liggéey bi ku ñuy wax Mbaye Diaw, tey dafa sori nekku fi. Ah, ñi àndal ci liggéey bi ku ñuy wax Moustapha Dieye, muy communicateur, mooy responsable communication bu Ndiayène Gouye. Ah, ñu àndal ci sunu président organisation Pape Cheikh Fall, ñu àndal ku ñuy wax Thierno Ñing, ñu àndal ku ñuy wax organisation Vieux Kobar, ñu àndal ku ñuy wax Aïssa Thiaw, ñuy wax Aliou Ba suñu responsable, ñu àndal ku ñuy wax suñu jigéen bu ñuy wax Maguette Thiam, ñu àndal suñu jigéen bu ñuy wax Mandiaye Mamadou Niang, Mamadou Niang Kaboy, ñu àndal ku ñuy wax Sir Ndiaye, Sir Ndiaye.
Ñu ànd ci ku ñuy wax Alla Mbow, ñu ànd ci ñuy wax ku ñuy wax Lamine Ba, ñu ànd ci liggéey bi ku ñuy wax Papa Dieye Paké Ñaa, ñuy wax ci ku ñuy wax Ngañ Ñaa bu bëgg rek tey, ñu ak ku ñuy wax Kiné Mbaye, ñu ànd ku ñuy wax Lalla Fall, ñu ànd ku ñuy wax Lamine Ñing, ak ñi ma àndal bokk liggéey bi yëpp, ak sunu animateurs yi ak sunu mbokk yi yëpp. Ñuy wax dalal jàmm monsieur le maire. May jël parole bi nag di ko jox sama naataangoo yi, ñu dem ci waxtaan wi. Comme ñun coordinateur rek dañuy wax rek ubbi débat bi. Waaw, di wax ni daal waa Ndiayène Gouye waxoon na leen daal bu ngeen ñëwee Ndiayène Gouye ñu war leen ni leen waa Ndiayène Gouye tey bis boo gis day leble wala muy fay bor. Tey nag waa Ndiayène Gouye dañuy fay monsieur le maire, dañuy fay Lamine Gueye bisam. Moo tax ñooy tey ñu bu ngeen gisee lii ñu naan département, waxoon na leen bu ngeen ñëwee Ndiayène Gouye di ngeen gis ni monsieur le maire am na lu fi leble woon, bu ngeen gis monsieur le maire am na lu fi jëfoon, bu ngeen gis monsieur le maire am na lu fi digalaate woon ak nit ñi, am na lu fi saafante woon, am na fi ay réalisation. Kon nag monsieur le maire bu ñëwee tey waa Ndiayène Gouye dañ lay delloo njukkal. Loo gis rek jàppal ni dañ lay delloo njukkal. Ma jël kàddu gi nag di ko bàyyi samay naatangoo ba wax wasalaam, monsieur le maire dalal jàmm.
Merci.
Xam naa wax ji il faut mu xaw a jël temps tuuti, waaye nag dañ koy xaw a gàttal. Xaw a gàttal ji parce que nit bu defee lu baax mënoo ñàkk a wax ci lu baax li mu def. Sama papa Baye Mandiaye da ko wax léegi, lu bari ci sama loxo la jaar, mu def ko ci njaayeen bi. Muy jàkka ji ñu koy biñ koy yokk sama loxo la jaar, man mii la doon waxal. Léegi nga xam ne mooy cimetière yi ci samay loxoy papa la ko jaarale. Beneen jàkk bi nekk fële ci loxoy Isma Fall sama xarit ñu koy jullee ñoo fa la ko jaarale. ASC bi nga xam ne nag man maa doon entraîneur bi 3 ans, bañ ne ASC jàppoo formé ko en 2015 la taxaw fee ñuy def assemblée générale, mu laaj ñu équipe bi nan la tudd, kan moo joxe tur bi, ma ne ko Mbaye Diaw mi moo joxe tur bi, ñun discuté wuñ ci tur bi. Loolu amee waaw ci la sunu borom dogal. Duñ ko sax lim ndax kenn ku nekk am na lu mu laal ci sa bu dul yow sa njaboot wala ci ku la jege. Sunu borom dogal ci moom mu am xolam mën a def lu ne, moo tax sunu borom doo ko ci dimbali chaque fois bu nee bëri di def nangam rek sunu borom dimbali ko ci loolu. Ñuy wax ne kon donc ay réalisation mënuñoo koo lim te duñ ci dinañ ci sori, duñ ci sori parce que nag wax dëgg Yàlla sonn na ci dëkk bi, sonn na ci njaay bi. Mais dañuy wax ne kii def bay def weesu dëkk bi mu nekk, nga xam ne commune la, mu weesu ko mu dem ci dëkk dëkkaan yi ko wër. Kon kooku affaire yu maire yi ba mu koy soxalu ko woon sax booba, moom ba mu doon def da ko def ngir Yàlla. Tey
Tur ak sa sant di jaajëfal ñëpp, kenn ku ne ku fi taxaw tey ñu ngi lay dalal jàmm. Ñun nag amuñu fayu ñu ñu fekk si, waaye waa Ndiayène Gouye amuñu seen. Man li may wax du bëri, ñaari baat rek laay wax. Li duuf ci nag wi xajut ci cin li. Fi mu ne wax dafa jeex, sol nay dàllam, takk nañ ko, dem na, jëfa des. Comme que jëfa des nag, ñun jigéen ñi bu ñu kenn nax, ñoom ak dërëm ñooy jàmbaari liggéeykat yi, ñoo ne ci waar wi, ñooy yeewu fajar, waaye bu ñu raw projet. Ñoom ak projet. Lamine xaalal nañu projet, may nañu financement yi dul fay, banque signé wuñu fa, jàppalu wuñu ñu, demuñu njéyeen, demuñu tubaatu.
Merci beaucoup.
Ñoom ak projet. Bu nu kenn gëmloo dara, buñ ñu photo di ñu dugal ci vidéo yi, nañu gëm suñu bopp, bu ñu woo mbooloom photo. Ñoom ak projet. Ku am kii looy doyee projet, ku am kii lan ngay doyee projet, waaye projet ngi.
Baye Mandiaye di ci dal di ci tegal monsieur le maire Lamine Gueye ak délégation bi mu àndal, ma lim ci ku mel ni Lipa Ndaw ak Vieux Seynou ak ku mel ni suñu papa Père Ndiawar Camara. Di dalal ñëpp nag ñi jóge yeneen quartier yeeg waa koñ bépp, di sant ñëpp, di jégalu ci yeex a teew gi, dama nekkoon ci ay yitte moo tax ma yeex a ñëw. Di sant tamit ñi nga nekkoon ci organisation bi, di wax waa Ndiayène Gouye encore une fois, àlla am na lu mu wax mais dafa des, ñun dara fekkuñu.
Ñu njëkk a may 400 000 liquidité, Lamine Gueye mii la 400 000 liquidité. C'était en 2017, ma nekk président ASC Jàppo, ñu tegal Jàppo, ñu defal ñu cahier de charge, ala defal cahier de charge bi mu dem ñaata la, mu nekk 300 et quelques mille, mu arrêté mu nekk 400 000, moom moo ko def. Suñu terrain bee quand yi fa sampé, moom moo ko def. Lamine, yow doo teg ko, doo teg ko du xel, doo calcul. Yow li ngay def da nga koy def, t'es naturel. Sur le Saint Coran, yow t'es naturel. Bu fekkoon da nga mel neneen, du ma ñëw fii. Ñi nekk fii ñoom xam nañ ni man gëmuma Macky Sall. Bu ma ñëwee fii, yow yaa tax. Barke borom Tuubaa, yow yaa tax.
Ma dugg Njaayeen Guy xool ko muy 11 kees. Ma wax la ko, nga ne ma loolu doyul, bàyyi ma laajaat. Ba nga laajaatee, ñu waxaat la yeneen juróom-ñaari kees, muy 18 kees ak yi nga xam ne juddooguñu woon. Nga financé jigéen ñépp, kees gu ne 100 000 francs fii ci Njaayeen Guy. Ku fi dugal dërëm tey, ci yow la ko gisee. Damay wax ne ña wayoon deng démb ba tey ñu ngi way. Njaayeen Guy fëkk teew bu yóbbuwu leen. Nit yi dëgg lañ, ciment lañ, benn yoon la ñuy tooy.
Barakatu. Ma mi salmini on onon fof wonɓe ɓe ɗo e meeting he, arɓe e ɓe ɓe garani fof, on calminama, on beltanama. Eɗen calmina chef de men quartier woni Lafi Badara Ndiaye.
Micro bi, jegeel micro bi.
Eɗen calmina maire men Lamine Gueye, mbaɗa bisma ɗo Ndiayen Guy. Min dañi weltare Lamine Gueye garɗa ɗo e Ndiayen Guy, saabu koko min cohluno. Ko minenoma hanki hande doori ar minen hanki min paari han doori ar minen fulɓe hanki min paari han doori ar. Haala ka woni ɗo tan, kono goto fof homo andi ɗo wawa ɗum.
Yéene yu bari la, waaye du dara, xerte rek la. Kon ñu dugg si rek, liñ ci indi lépp ñu koy xamal ni di nuyu, ñu ngi nuyoo ñëpp. Buñ bàyyee li ko gars yi waxee, duñ ci jaaraat. Mais bu ngeen xoolee fii, xam am na ay homme de valeur rek ñoo fi toog, ay homme de valeur rek ñoo fi toog. Am na ñoo xam ne romb nañ soixantaine. Kon bu toogee ba fii, xam nga Lamine moo ko waral. Kon loolu duñ ci jaaraat. Dañuy damay ñàkk sama rakk yi nekk si koñ bi, suñu frère yi ak suñu doom yi, xam ni leen ndaw ci wàllu boppam dafa war a góorgóorlu bu baax, sax ci njub, nu ngoo jaamu Yàlla mooy may leen. Waaye ndaw wërta fexe jub def ceex caaxaan ak di wuruj pour am dara. Loolu ni ngeen ci wax daal, am na yéen des hommes yoo xam ne ñu ne ci koñ ku leen teg bët, ku mel ni sama doom bi fi jaar léegi, ay Lamine Alla Mbow, ñooñu ce sont des références. En plus ñu amaat Lamine Gueye, mu nekk koo xam ne référence la. Li mu fi jëf yëpp duñ ko fi waxaat. Tey jii dama lay surnommé Lamine, ah, un danseur de contrainte d'ordre N de développement.
Mamadou Lamine Gueye est un homme multidimensionnel, d'une générosité incommensurable. Il est tout simplement un homme bon. Il est mon candidat. Il est notre candidat. Il est le candidat de tous les responsables qui tournent autour de moi. Il est le meilleur choix pour notre ville Khombole. Il est le candidat des jeunes, des femmes, des personnes âgées. C'est donc le meilleur profil pour l'avenir de notre commune. Il est le candidat d'une ville qui veut s'émanciper, qui veut créer de l'emploi pour sa jeunesse. Il est le candidat d'une bonne transparence de la gestion des ressources de la municipalité.
Comme ni ko ñi njëkk a wax waxe rek, magi koñ bi jiital ci imam bi, imam Moustapha Kane, di ko nuyu, di ko jéggalu ak di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér. Fan yi dafa xaw a jagadi. Di nuyu délégué de quartier bi, sunu tonton Badara Ndiaye ak njabootam yépp. Di nuyu sunu nijaay yeeg sunu papa yi bokk ak ñun jotaay bi yépp, nga xamante ni 20 heures ba tey ñi ngi toog ak ñun, te wax dëgg Yàlla mu nekk toogaay bu yàgg. Ñu jël nuyoo bi jox ko sunu baay Pape Mbaw, mu yóbbaale mag ñi yépp, magi koñ bi. Di nuyu aussi sunu nijaay yi nga xamante ni moom la ñu ñoo dëkk ci koñ bi, Jël nuyoo bi tonton Cheikh ñi ngi teg ko ci loxoom, mu yóbbaale nijaay yépp. Di nuyu sunu mag ñi, jël nuyoo mag ñi teg ko ci loxo sunu mag Moustapha Diagne mii taxaw, nga xamante ni ci suba ba tey Moustapha mi ngi taxaw rek, moom it am yéene ju rëy ak mbëggeel ci ñun ak cofeel. Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di kontaan ci sa taxawaay ak njaboot gi yépp, ñoom day kumba. Du nuyu mag ñépp nag, wax dëgg Yàlla, sunu baay machine jong mi jóge ginnaaw raay ànd ak ñun ci délégation ci suba ba tey. Waaye aussi sunu mag, sunu xarit Mbay Fall, nga xamante ni moom su ma ko nuyoo dina yóbbaale nuyoo ñoom tonton Mbida Ibrahima Tall ak ñoom sama papa Nguy ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi yépp di ay mag. Di nuyu jigéen ñi aussi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci délégation bi. Adja Juma di soog a ñëw, nga xamante ni tey comme ni mu ko waxee dafa nekkoon Thiès, te foofu mu nekkoon aussi ñun la fa nekkaloon, jigéen ñi Khombole la fa nekkoon. Ñu koy sant bu baax bi nga xamante ni fekk suñu fii, te waroon na jël kàddu, xañ na dafa comprendre tuuti rek mbir mi ni mu xatee. Di nuyu aussi soxna Ngone Dieng, nga xamante ni moom it ci coalition bi la bokk, nekkal fii, waroon a jël kàddu, mënoon waroon ko jël, mënoon ko jël aussi, mais xañ na protocole bi ak xataay bi mooy tax xañ na ñu mën a comprendre. Nga xamante ni parti Modou Diagne Fada la fi nekkal, te ni ñu koy waxee saa su nekk, depuis en tout cas président Macky Sall choisir ma pour ma jiite coalition bi, daanaka moom bi muy ñëw sans condition la, moom ma wër ba gis ma, tàllal ma loxo ni ma sama responsable bi Modou Diagne Fada moo ma wax ni ma demal ba seeti ki fa nekkal président Macky Sall ngir ànd ak moom. Kon Adja Ngoné, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Boobu léegi aussi yëg nañu li ngay yëngatu ci koñ bi, li ngay yëngatu ci Khombole pour que liggéey bi gën a jëm kanam. Di nuyu aussi, dégg naa ko sama goro, sunu tante mère Fatou Mbouba Ñang, dégg naa ko fi, waaye moom it dañ koy sant ndax moom it lu mel noonu la def ci taxawaayam ci ginnaaw raay, mais ànd ko kii mbokkam yépp pour liggéey bi gën a jëm kanam. Du nuyu sunu magi bopp Ndey Saaxo, nga xamante ni moom dama foogoon ni sax xale yi dañ koo bàyyi ci kër gi, parce que loolu la ma Bintu waxoon tey ni ma comme grand bi mooy ñëw, moom la ñuy bàyyi ci kër gi, waaye mënu ko muñ ndax xam na ni ay rakkam ñoo soxla, te li gën a dal xelam mooy mu ñëw ànd ak ñun ba yëfi jeex. Di nuyu encore une fois présidente Aïssatou Diop, nga xamante ni mooy responsable femmes yi nga xamante ni moom la ñu àndal ci liggéey bi pendant des années. Di ko sant, di ko remercier ci taxawaayam. Ah, di ko wax ni aussi Aïssatou, faaw nga yokk sa mbootaay, ni ko Pape Kassé di waxe, yokk sa mbootaay, yaatal sa ginnaaw, te xam ni incha Allah femmes yi ci nekk Khombole yëpp, même ñi nekk ci côté bale sax, ci yow leen jëm si incha Allah. Di nuyu sama mag, sunu xarit, la conseillère Daba Diawara, mi ngi nii ci sunu wet, nekk tamit une femme très responsable et engagée, nga xamante ni liggéey bi nga xamante ni moom la doon liggéey ci ginnaaw Pambou, moom lañ ko doon àndal. Di nuyu sama nijaay, sama xarit, tonton Assane Fall. Comme ni ko vieux waxee, foog naa ni ñun junu jooy dara, ndax bi muy ànd ak Pambou wala Serigne Mbacké ci fan yu gàtt rek, ndax loolu 2019 kese la, ndax moom ku ko xam-xam ni ci wàllu politique PDS lu mus a àndal. Waaye bi nga xamante ni loolu am na, dama ko xool rek, bi ma demee këram ma ni ko leer na ma ni direct moo la soxloo. Mun ma effectivement, parce que booba Serigne Mbacké daa dëkk kii mbokkam ci aneen, mu mel ni dafa am ñu koy xeex, waaye booba xeex bi yépp du woon ñun ak moom, waaye daanaka ci coalition bi ñu nekkoon la woon, mu daal di summeeku daal koy jàppale. Ma xamal ko ni ko leer na ma ni su ma njëkkoon ci yow comme sëñ Mbacké noonu koy summeekoo. Mu ni ma loolu moom dëgg la. Kon tey loolu moo nekk ay tànkam, mi ngi nii, noonu la koy jëfee. Di bëgg bu baax, di kontaan bu baax ci taxawaayam, di bëgg encore une fois ci sama mag yi nga xamante ni mën naa ci lim Mamadou Ndiaye Fall mu yóbbaale ñëpp, imam Baye Mandiaye, ah, ak sama mag yi jigéen ñi ku mel ni Maam Thioro ak Assou. Olof yi nee na ku lim da ngay juum wala doo matal, waaye ñi nekk ci tribune bi yëpp daal, Fatma Gueye, rafetlu nañ seen taxawaay ajan gu yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Surtout en tout cas coordinateur bi, sunu mag, sunu xarit Talla, ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax, parce que Talla dafa def lu am solo loo xamante ni Yàlla ak mbokk, Yàlla ak bëgg sa koñ, Yàlla ak bëgg sa dëkk moo tax mu def ko. Daanaka lu mat weer a ngi nii dafa bàyyi soxnaam ak waa këram Ndakaaru. Am na lu mu fa doon jàpp sax di si yëngatu, mais dani ma li nu ci nu toll ci étape bi daf may jaral ma bàyyi lépp ñëw toog. Loolu nag bu ko defee wee fayuma ko weer, joxuma ko dépense këram, daf koo def ndax Yàlla ak rak, mais ak bëgg li nu jëm ñu am ci ndam. Loolu nag dafa mat a xam. Loolu nag bu ko defee aussi daf ko defal ñi nga xamante ni ñooy responsable yi nekk Njaayeen Guy, nga xamante ni lim naa leen ñoo fi nekkoon daaw ak daawaati jéeg di def liggéey bu am solo, ku mel ni sama baay Nguy Njaay, ku mel ni sama nijaay Ibrahima Tall, mais ku mel ni Amadou Sarr Ñing ak ñi àndaloon liggéey yépp ak Fatou Mbacke suñu jigéen. Kon ñooñu ñëpp nga xamante ni tey ñoo dellu si waat ñëw dolli ci liggéey bi, te ni ma ko limee si Talla mën dinaa ko wax si ñeneen ñi, ngeen xam ni ñoom la ñuy liggéeyal. En tout cas cellule bi fi nekkoon lay liggéeyal. Li nga xamante ni moom laa doon junju sàng, li si dolleeku naturellement mooy li dolli si Serigne Mbacke ci liggéey bi, mooy ci dolli sunu mag sunu xarit Jibi Sarr, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Li dolli si Serigne Mbacke ci liggéey bi moom mooy dolli ku nu mag ku mel ni sunu rak Cheikh Fall, nga xamante ni mooy président organisation bi amoon fii, def organisation bu mucc ay, moom aussi ak jigéen ñi nu àndal ñëpp. Nga xamante ni démb rek maa ngi wax monsieur le maire, ma ni ko dama bëgg nekk nit boo xamante ni su ma Yàlla boole nit ma war a àndal damay seet nu mu gën a rafet ma àndal, parce que man xam naa ni bërki démb rek laa judd, waaye ñi commencé seetaan politique bu Khombole man war naa leen a doy référence. Li ma bëgg a wax ci loolu mooy dama teel a wane ni Talla sukk du tee yóbbu kenn ay oomu, muy benn. Bi ci des mooy teel naa gëm ni Yàlla li mu dogal ci doomu aadama ala kulli al dina si jot. Ci diggante bi nag loo mën a rafetal wàññiwul dara. Man li ma taxaw ci Khombole gépp takk rajo ni Serigne Mbacke mii naw naa, gënuma ko jikko, gënuma ko juddu, moom musul wax lu mel noonu te wax naa ko ci micro, waaye xam naa ne yëg na ko ci xolam, te booba yëgoon naa ni du loolooy tax ma ñàkk, waaye loolu ma wax dëgg la, ndax loolu laa jëflante moom, loolu laa xam ci moom. Loolu nag li ma ci bëgg wax mooy tey ànd bii ñu ànd dara du ma jaral bu doon def 10 at. Jibi Sarr mii nga xam ni Pambuub moo tax mu jege si ma, loolu la Yàlla dogal aussi. Talla Xaar mi Pambuub a tax mu jege si ma, loolu la Yàlla dogal, wala Serigne Mbacke. Waaye lu ma jige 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 suba du tax ma kolaas leen ci néeg naan leen préparé leen fee suba ngeen fàtte Pambuub, du ma ko def moom, kenn jaral ma. Bu ma sañoon sax su ñu ñëw si man sax sëriñ leen indi, noonu laay jëflante ak nit. Moo tax boo leen ma comprendrewul di ngeen xalaat ni yéen ñi àndoon ak sëriñ ñëw si man, wala ñi àndoon ak Matar Lipa ñëw si man, soo leen bàyyiwul xel ci ni may jëflante rek mën ngeen xalaat ni dama leen a ñoor wala dama leen a yëgul. Dafa fekk ni damay bëgg nit di am ngor, di dese ngoram, di dese sàmm kóllëreem, ndax bu am toloon ni ñàkk li ngeen ma yéene tey jii lu day noonu wala lu ko ëpp ngeen yéene woon Serigne Mbacke, loolu mooy dëgg. Waaye Yàlla mi dogal li mu dogal, Serigne nungu ko nungu gu rëy goo xamante ni ak xol bu sell dem na ba ni ma élection yi dafay mel ni tey laay soog a commencé, bu jaree sax sama kër ma jaay ko ndax gañe. Kon xam nga gañe bi du pour mu gañe rek, pour yéene ma ko la. Kon loolu nag moom kóllëre gi ñu koy fexe ak rafetal bi mooy fexe ba ñi sëriñ amoon ànd ak man ñëw si man, ma bàyyi leen ak sëriñ ba heure bu ma soxlaa ñu topp ci ginnaaw sëriñ ñen si man. Noonu laay fexe ku ma ci dimbali nag ci côté boobu nga bàyyi ma ci xel. Bi ci des mooy maa ngi ko doon junj sànq, waaye Jibi encore une fois ak suma mag Tidiane Gueye, vraiment seen taxawaay ak seen liggéey bi vraiment loolu voilà, loolu gis naa ko ci Ndiayène Gouye vraiment, te bég naa ci lool. Bi ci dolleeku te gën a neex, gis ngeen ko ñun ñëpp, sunu mag sama xarit Grand Mar Wade, ma koy nuyu di ko sant, ngeen tàcc ko bu baax a baax. Man awma prétend, awma sañ-sañ taxaw ci tribune bi ni Mar Wade mooy wax turu AFAD. AFAD mooy association boobu nga xamante ni ñoom ñooy ànd jàppale sunu mag sunu xarit Antoine Félix Diome, parce que wax na ba yeggal te déggu leen ni damaa wax ci turu association bi, waaye nag lim na ay nit, lim ci boppam am fulla ak fayda wax ni moom Macky Sall teraanga ji mu defal Khombole, jël doomi Khombole joo xamante ni jël na ko def ko ci Jox ko poste ministère bu rëy, bu stratégique, bu souverain, boo xamante ni daanaka ci diir bu gàtt gis na li muy def Xombol. Mu ni man Mar Wade di xarit ci Antoine, créer association boo xam dama koy jàppale. Du ma xaar Antoine woo ma naan ma jàppale Lamine Gueye, waaye man maay suppeeku summi samay daal ànd ak samay mbokk jàppale ko, ndax xam ni su ma ko defee dina ko neex. Loolu nag juumoo ci, ndax man li ma xam yépp du ma ko wax, su ma ko waroon a wax sax du ma ko sañ, waaye daal xam naa ni moom sa xarit ba moom loo si mën a dégg bu nu Yàlla defalee jàmm le 23 passé dina bëgg loolu. Te nag képp ku nekk rek moom xam nga dafa pànk nag moom, ndax moom nu ko nit jàppe rek xam na ko nag, waaye dadul fayantoo, dadul lijjanti, du xool. Waaye daal li ma la mën a xamal daal, képp koo xamante ni daal ndamu Mamadou Lamine Gueye sa ndam la, ndamu Antoine sa ndam la, ndamu Macky Sall sa ndam la, moom loolu neex na ko. Bi ci des mooy encore une fois toujours si remerciement yi, mooy sama ñaar ñi ma doon wax nga xamante ni ñooñ dama leen a bëgg a defal ay remerciement yu spécial, muy sama yaay ji jël kàddu, mère Ndeye Awa Gueye, ak sama xarit bële di Alla Mbow. Ma bëgg ngeen tàcc leen bu baax a baax a baax a baax. Bërki demb sama mag ji, wala xaw ma mag la xaw ma nijaay, man xam nga nijaay daf ma neex ba ku ma gis rek def la nijaay, Serif Ndiaye. Danoo ñëw di gisanteeg xale yi fii bi ñuy dem seen final bi, ñu waxtaan ba pare, ma wax li tax ma choisir Alla foofu ci benn occasion. Mu génn ni ma fils, mu ni ma macha Allah, sa xel mi rafet na trop quoi. Waaw, ma ni ko mu waxal ma ko ñetti yoon, ma ne ko xam naa li ngay junj, lim ci jublu mooy li Alla wax fii. Te bi ko Alla waxee ba pare sax, xaritam rakkam moo ko wax, muy Lamine Ñing. Lamine moo ni Alla dong boo ko choisiroon investir ko ci Njaayeen Guy doy na sëkk. Loolu ku defoon micro trottoir fii ci Njaayeen Guy, soo nee Alla Mbaw bu dee benn cër la rek mënut a ñàkk, ñu ni kan lañ koy jox Njaayeen Guy, ku ko jox Alla Mbaw kenn du la mere Njaayeen Guy. Loolu jikko la, loolu taxawaay la, loolu xam sa bopp la, waaye xam li la sa askan njariñ. Kon ñun Sall dimbali nañu. Koro bi ma ko woowee dafa bañ. Père Nguy laa yónni ni ko demal ci Alla nee ko na photocopie carte d'identité jox nu, parce que mënunoo am juróomi conseil wala juróom benn. Dama bëgg koñ bu nekk gis seen bopp ci en tout cas conseil bi ni préparé fii ak suba pour bu nu jëlee dëkk bi, nga xamante ni kenn ku nekk bu jógee ci koñ dina mën a ñëw waxal koñ ba. Ma ni ko Njaayeen Guy ci mandat bi ñu nekk ñetti conseillers municipaux la amoon, muy Père Nguy, Moussa Sarr, Ablaye Sylla. Ñooñu ci suñu liste lañ jàll. Bi malheureusement mënuñu am sax ñett, ñaar lan am, parce que damaa yore coalition la demee élection, muy coalition bu rëy. Ma ànd ak samay nawle di leen sédd, kenn ku nekk ma am lu ma la jox. Man xëccoo ma ak kenn dara, parce que li ma jàpp mooy suñu Yàlla defalee jàmm ban gañ conseil yi nga xam ne Liba moo leen choisir, ak conseil yi Vieux Sène di choisir, ak conseil yi sama baay Assane Niang di choisir, ak conseil yi Serigne Mbacke di choisir. Man dama jàpp ni ñooñu dafa am nu leen téye, ngor leen leen téewe ak jikko ak bëgg Xombol. Su loolu amee rek mun ngeen def 20 ans te suba loo leen ànd pour doxal ko ngi pour l'intérêt de Xombol di ngeen ko doxal. Te loolu Daba Diawara mi ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Ba tey jii may wax ni ñetti conseil municipal yi mujj fii man maa ko présider. Maay taal sama oto jóge Ndakaaru ñëw fii, xamoon naa ni Pambou du ñëw, xam naa ni Demba du ñëw, maay toog présider ko. Maanaam te allié la waa noonu bu Pambou. Li ma bëgg a wax mooy Xombol bu fekkee li ñuy wax dëgg la ba kenn ku nekk ñu retrouver au niveau du conseil municipal, danoo war di wax ak jëf li nga xamante ni njariñu Xombol kese lay doon. Duñu xool ndax Lamine na ma indi wala Serigne ma indi wala Sëñ Mbàkke. Man nag rafet naa njort ci ñi ma àndal ci jikko yooyu. Bi ci des mooy comme ni ma ko waxee, sama yaay Ndeye Awa Gueye, taxawaayam moo taxit ñu choisir ko. Comme booba mënunoo am lu dul ñaari cër, ku góor ak ku jigéen. Moom daanaka waa nga Njaayeen Guy ñoo ko waxal seen bopp. Ñoom ñoo wax ni bokk na si ñi fi njëkk a taxawal mbootaay. Vieux Sène léegi mi ngi may wax naan ma daanaka képp kuy def politique ci Xombol, boo musaana dugg Njaayeen Guy, sa xel boo soxlaa jigéen dina dem ci Ndeye Awa Gueye. Mu nekkoon aussi conseiller municipal à l'époque du premier mandat de Babacar. Kon kooku expérience bi ci des. Tey Njaayeen Guy, man sax bëgguma dugg ci niveau boobu, mais dafa am kër yoo xamante ni comme kër ñoom Baye Mballo Seck, kër ñoom Aji Ndogay, ay kër yuy symboliser foo xam nit ñi daal dañuy am Yàllaa leen fay xiir. Moom këram noonu la mel, du étage, toggul peut-être ay ginaar chaque jour, waaye Yàlla dimbali na ko ak borom këram. Fu xale riire, xale bu ndaw wala mag, daanaka buntu këram la ñuy defee loolu. Kon loolu day defar, day def yaakaar ci nit bu lay investir ci taxawaay ci sa koñ, ci taxawaay say mbokk. Loolu yépp laa ci bàyyi xel. Maanaam defuma dara, moom laajuma dara, Alla Mbow laajuma dara. Alla maa insisté ni ko problème bi ma nar a am Njaayeen Guy, yow dong yaa ma ko mën a régler, ndax ku ma fa investir mérité na ko. Talla Wade mérité na ko, Nguy mérité na ko, Mbira Tall mérité na ko, sama jàmbale muy Amadou Sarr ñi nga mérité na ko, ak Thierno ñi nga, ñeneen ak ñeneen. Waaye comme benn cër la, te damay ragal su ma ko joxee kenn mu indi coow, yow rek laa xam ne su ma la ko joxee ñëpp dinañ d'accord. Booba léegi dégguma kenn ku mer wala ku mer, rus na ma ko wax. Kon loolu laa si jublu woon. Yàlla mi nga xam ne nag moo nu gën a xam li nekk sunu xol, te li ma ci jublu woon mu nekk nit ñoo xam ne bu ñëwee dañuy waxal koñ bi, dañuy xeexal koñ bi, te Yàlla rek tax. Loola Yàlla na ci fekk, loola Yàlla na ci Yàlla suturaal ba ñu gis si lu rawe suñu jot si loolu. Bi ci des nag, sunu papa yi ak waa koñ bi, responsable yi, man Mamadou Ndiaye, man ragaluma di wax wala ñu nekk si meeting. Xam nga chaise yële ñi nu photo woon barki démb fii, xam naa ne ñëw nañ doxantu ba photo nu, waaye loolu ragaluñ ko. Xam nga ñoom ñoo toll foofu, ñoom ñi ma koy waxee rek, man du ma wax ba tudd leen, du ma wax ba gaaral leen, parce que ñoom man teewnu ma nelaw. Man li may intéressé mooy nan lay def ba ñi may jàkkaar lool, su ma doon toog 5 heures de temps ñuy kafakaree te du ma mer, du ñu xuloo, du ñu xeex, parce que gagné nañ ba pare incha Allah. Man loolu aw ma problème ci yooyu. Moo tax man du ma am problème mujjee wax wala nit ñi di ñibbi. Non, non, man aw ma problème. Man bugguma benn kenn nekk fii ñëw ci jataay bi di ñibbi di mer. Bugguma loolu, aw ma soxla si loolu. Man du ma politicien boobu ñuy wutal ay temps ak ay nangam. Man bu nu waxee ba tëgg ba fecc ba nit ñi ñibbi sax, ma bañ a wax, dérangé wu ma, parce que du liy gagné wala li may nit ñi xam nan ma. Man aw ma programme bu may def, ñii dinañ tëgg programme, mais man xool leen li Yàlla dogal ñu def ko ci Xombal. Man def naa 7 at si mairie te naqari moom xel. Bu doon njàng la, mën naa wax ne am na lu ma commencé xam tuuti. Benn bi ci des mooy tey lii nga xamante ni mooy ab dëkk te am maire di ko yore, tey mu am fun ko yamale, circoncision yoo xamante ne dañ ni ko mënoo génn ci, wala boog loo yéwén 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 fexeel ba matale yii juróom-ñeent lan. Yooyu bi ci gën a jiitu muy priorité wér la, fu ñuy fajoo, muy santé. Bi ci topp mooy njàng, éducation. Man boo demee commencé ci commencement ba juróom-ñeent yëpp, ba génn naa sax juróom-ñeent ya, ndax sama baay bi maa ngi koy nuyu, baay kii Thiam, baay Badara Thiam, maa ngi koy nuyu au passage. Ndeye Fatou ñëwoon na fi léegi nii, nga xamante ni moom lii ñuy defal président Macky Sall moom lañ koy defal, ndax ñun ñëpp yëg nañu histoire bi ko lié ak président Macky Sall, muy doom ci moom di léppam. Ba ku bëgg président Macky Sall ci Xombol moom la koy bëgg. Koroog bi may taxawal fii journée de l'élevage en 2018, boobu ñii yëpp xewul woon, te l'élevage du compétence transférée ci commune yi. L'élevage boo journée boo xamante ni j'ai été reçu par le ministre à l'époque Aminata Mbengue Ndiaye, mu laaj ma lan mooy soxlay éleveurs yi Xombol. Xam nga loolu ku amul fit njawar ak xol bu yaatu du ko def. Yow nga bàyyi domaine de compétence yi, wala boog nga mattal yooyu ba mu jeex, dem di songal leneen. Gis nga journée boobu bi mu passé, bi nga xamante ni waxtaan naa ak éleveurs yi ban wax ma ñoom lan mooy seen sa jafe-jafe, mooy nan lay def ba lekku maanaam jur gi yokk, aliment de bétail bi ñu yokk ko ci Xombol li ñuy subventionné. Bi ci des mooy ñu am fu ñuy vacciner jur gi bu ñu feebaree, parc de vaccination, ak maanaam mbalka yi yoo xamante ni fi ñuy wëggee jur gi. Yooyu laa yóbbu ci ministre bi, mu recevoir ma kontaan ni ma lu mel nii bëriwul fu ñu koy def. Daanaka bu dul journée de l'élevage bi président di dem daara amaatul ci Sénégal benn ñaar. Mu ni ma nag dinaa la duma man mii maa waroon a ñëw présider ko, mais dinaa fexe ba directeur national de l'élevage mooy ñëw ànd ak directeur régional ak départemental, ñu ñëw fii def ko fi. Le président des éleveurs du Sénégal ñëw. Koroog ñu jógee Daara Jolof, ñu jëlee Linguère, éleveurs yëpp ñëw leen fii, ñu yendoo suba ba ngoon di vacciner fas yeeg mbaam yeeg xar yeeg lépp, may leen ay garab. Bi nu parewee Loolu nga xam ne moom lañ ko joxoon ni moom mooy tawatu éleveurs yi, mais saafara nañ yëpp. Baye Badara Thiam ak ndem si Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm, Makere Diagne moo ni ma ban fa jógee day yokk nañu sunu aliment de bétail bi. Parc de vaccination boobu nga xamante ni benn rek la amoon ci zone bi, ma nga nekk fële boo dee dem Tivaouane te dafa paan. Am nañ benn bu ñu defar ba pare, incha Allah dinañ ko inauguré, mi ngi fii ci Pontedera bi, defar nañ ko foofu ba pare. Kon nga xamante ni man xam naa fi ma jëm. Bi ci des, chaque jour ma wax ko nit ñi, bu nu maandu woon, bu nu gisee ci diir bu gàtt li ma fi def wala li ma fi def ba tey, bu nu tuddee politiciens yi ci Xombal benn ñaar, fekk fi ñoo xam ne def nañ fi 100 at. Kon war na noo xam ne loolu du joxe xaalis rek. Man dabuma kenn du joxe xaalis, man bokkuma ak ñoom. Ñoom danoo ñëw, dañuy woon nit, dañuy dab nit ñi di leen jox xaalis. Man da samay mbokk laa dëkkal, di xeeñtu li nu bëgg, di xaal, di jéem a lijjanti seeni mbir. Donc loolu laay def. Man defuma, geruma kenn. La ma wax Souleymane Ba, bëgguma woon sax tudd turam, maa ngi jégalu, waaye ka ma doon filmer la ma ko waxoon ni ko man dinaa jàkkaarloo yow nga filmer ma ni Xombol waay yëpp, képp koo xamante ni mus naa séq ak yow teraanga yoo xamante ni sa soxla la, muy soxlay biir, nga wax ma ko, ma séq ko yow te Yàlla tax. Bu la neexee élection yi di ñëw le 23, soo gisee ku ma gën, demal woteel ko te bàyyi ma. Loolu fii laa koy waxaat. Kon defaluma kenn pour nga woteel ma, loolu laa bëgg a wax. Li ma def nag pour ñëpp bokk ko, pour Xombal, loolu moom bu dee dañuy koy wër moom duñ ko fi gis moom, ndax amul def, kenn deful loolu fii. Fii laa wax, ci dëkk bi kenn defu fi loo xamante ni def naa ko. Man li ma def yëpp xamu leen ko de, te dama leen koy nëbb parce que du ma ko wax. Waaye li ma bëgg a wax mooy tout ce qui est domaine de compétence te ab mairie buñ ko falee mu nekk ay prérogatives mu war ko doxal, Yàlla dogal na lu ci bëri def naa ko. Domaine yëpp moom laal naa ko, waaye am na yëpp matagul na, yëpp matagul. Loolu nag lañu bëgg incha Allah, man ak équipe bii ma àndal, comme ni ko Vieux waxee, suñu joxee dëkk bi, parce que su matoon man du ma demander candidature, mais ñàkk a mat a tax ma ni bëgg naa yore dëkk bi pour yeggale sama yéene, ànd ko gor si baax yi nga xam ne moom laa bokkal dëkk bi. Loolu nag xam nañu li des, xam na liñ def, xam na li des fii ci Ndiayène Gouye. Xam nañ ni boo paasee raay bi rek, mbedd moo fi dugg ci biir rek, daanaka bu dee oto wala moto musiba la, ndax suuf lool bari lool. Loolu xam nañ ko, loolu xam nañ ni farata la si yéen. Loolu dinañ ci taxaw incha Allah. Man nag bëgguma dige parce que bëgguma nekk ci ab politique di dige, waaye loolu farata la. Loolu nee naa leen bu Yàlla defee ñu mën ci dara sax balaa ñuy yegg janvier bi ñu def ko. Bi ci des mooy waxtaan naag sama mbokki naar yi, Pape Cheikh, ñoom laalaak ñoom laana, ñoom xam nañ ni Ndiayène Gouye dafa màgg. Bi baaji di nekk fii booba nit ñi dëkkagun foofu, waaye ñoom ñu am jom lanu, ñu am ngor lanu, ñu bëgg liggéey, ñu respecté seen bopp, nga xamante ne li ñuy def yëpp daan seen doole, ñàkk yar seen i njaboot. Kon ñooñu ku leen bëgg a dimbali, suñ demee ba dëkk bi ñaari problème la ñuy réglé foofu. Problème bi mooy nit ñi danoo dëkk si baaji ba romb ko, kon ñooñu wàllu environnement dañ ko war a lijjanti, ndax nag am na ñoo xamante ni loolu baaxul ci ñoom. Waaye ñoom ñi nga xamante ni ñoom moom baaji war xam nañ ni mérité nañ ñu am baaju gën a moderne yi. Loolu xam naa ko, waxtaan naa ci ak ñoom, dinañ ko liggéey incha Allah. Loolu du diggee, loolu lu mën a nekk la. Loolu bi ma koy wax, bi ci des mooy sama goro ngi nii, sama mag Njawar, sunu benn magam ñëw na fii koroog defal nu étude yoo xam ne maa yëkkati sama xaalis. Bu doon dañ koy fay mën naa cee fay 3 millions, mais dani ma doo ko fay ndax bëgg Xombal gi nga ko bëgg moom laa bëgg. Ma ni ko non, yow duma la fay, duma la sax jox essence, waaye xale yi nga àndal maa leen jox essence. Ñëw nañ fi ba def étude yi. Étude yi xam nga pour lan la? Toj toju tali yi nekk ci Xombal yëpp. Pour am na projet boo xamante ni état moo ko moom, benn agence FERA la tudd. FERA moomu signé na sax ak commune Xombal pour am 30 emplois yoo xamante ni pour nettoyer suusu tali bi. Waaye loolu doyul. Magi grand bi moom moo ni nu mën ngeen a bindaat lettre, soo leen defee étude ñu defaraat tali yi. Tali yi toj ak a yàqu ñu defaraat ko, mun na am sax mun nañ see yokk ba ngeen am si 2 kilomètres wala 3 kilomètres.
Mu ni ba passe ma directeur bi, monsieur Faye, ma wax ak moom, mu ni ma incha Allah budget 2022 bi. Ma ne ko loolu mooy nekk suñu première projet bu ñu defee bu ñu toogee ba pare. Lu ñuy wax noonu, maanaam mbir mi, maanaam neex gi moom, foo leen ko takk dina fa am incha Allah. Maanaam ñu gañe ba pare mbir mi dox, loolu moom man du ma dugg si lu du dox incha Allah. Incha Allah du ma dugg si lu du dox, parce que dafa am lu tax, li tax chaque jour moo ko man sañu maa waxee waxu baatin, mais damaa xam ni fii Xombal ma kilifa yi fi baax yépp man lan àndal. Barki Muhammadu Rasulullah, su fekkoon ni nit ñi mën nañoo gëm ñu yëkkati ko jox ma ko, jox nañ ma ko bu yàgg. Mais sëñ Ibrahima yi, yéen xamoo ngeen ni yéen moom su fekkoon ni élection yi moom kàttam rek doy na, man gañe naa bu yàgg. Xamoo leen loolu, sëñ Ibrahima yi, sëñ Ibrahima Mbacke mi, laajal Moustapha Diagne a ngi nii. Moustapha Diagne, Moustapha, li may wax dëgg wala dëgg? Jërëjëf, jërëjëf, ma yeggale, ma yeggale.
Merci, merci, merci.
Jërëjëf, ma yeggale. Ñu ñëwee incha Allah, ñu nag sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo yore baaj yi, waxtaan naa seeg sama benn mag, dinaa leen ko wax, Moussa Gueye la tudd, moom mooy directeur régional de l'environnement bu Saint-Louis, bu Thiès la nekkoon. Koroog dem naa ba ni ko mois d'octobre damaa bëggoon sax déplacer la ak équipe ngeen ñëw defal ma étude yi. Loolu nag dafay laaju dañ ciy waxtaan ak ñoom, ñu seet fu ñu leen di yóbbu, foo xamante ni mairie bi moo leen wutal terrain, defaral leen ko la fa war a am mu am fa. Su ko defee foofu noonu waa Ndiayène continuer dëkk, ñoom ñu am seen liggéeyukaay bu baax. Kon loolu lu mën a am la te incha Allah dinañ ko wéele. Bi ci des mooy ni nga xamante ni moom mooy wàllu courant bi. Loolu wax dëgg Yàlla, mairie bi ku ne xam na ni jéego yu ñu def ñun 2014 ak 2021, li ñu def ci yokku courant, xam naa ni ñun dañ koo publier wul, mais Xombal xamuñu ko. Kenn xamul ñaata fois la Yàlla dogal ci mbaaxu en tout cas Senelec, mais si ndimbalu Pambou ak doxam ak jàppaleem pour que ñu dugal courant un peu partout à Xombal, rawatina nag fii nga xamante ni mooy Ndiayène Gouye. Ci wàllu ndox bi, xam na ni am na yu des parce que Ndiayène Gouye dafa am ay sancaan yu bëri yu nekk si ginnaaw. Loolu yëpp incha Allah dinañ def ay études pour fexe ba fu ndox mi amul, parce que Xombol moom li ma mën a programme, li ma mën a wax moom mooy incha Allah fii moom du ma fi nekk maire Talla bi, du ma fi nekk maire benn at laa wax de mandat. Xam nga benn at boo dee def budget, boo dee def planification, normalement dañ ko war a def pour 5 ans, dinañ fa def. Mais man li ma gëm te incha Allah mu am, su ma nekkee maire ci Xombol fii, ñu dawal at te am ku des ku dëkk Xombol naan aw ma ndox, ma tekki sama ndombal maire fii ci Xombol. Loolu moom dee daal di ma ko gënal, parce que loolu musiba la, waaw.
Man ku ne xam na ma, aw ma benn caaxaan. Man daal li may ñaan, yal na Yàlla musal la ci cat la mun, yal na Yàlla musal la ci cat. Li ngay def lépp jarul woon sax expliqué. Alaaji Mbër mii sama xarit la. Tey léegi la taxaw ci sama bitik, mu ni man de dafa dugg sama kër, dugal fa ndox, te ay at a ngi nii ma koy wut. Boo dëgg Yàlla li ma defal man dong la ko defal, ma ne ko ñépp la nag. Man daal li ma lay ñaan cat, yàlla na la ci Yàlla musal.
Jërëjëf Abdou Fatah. Abdou Fatah, Abdou Fatah,